Salaamaaleykum gars yi, Yombul Sport TV la. Bu dee gan nga chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné di partager. Boo ko dee def, dañuy may doole. Fu mu nekk ni baat bi xaw a dee. Buñ fay jógee, ñu doole ko ci revue de presse bi. Stade yéen kaay moo ñu xamal ni kii di City, Liverpool, Real, ñoom ñetti ñëpp boo leen boole équipe bu mag lañu. Ndax koo si mënta boole dina xaru Ligue des Champions ya, dañuy dem ba sori kay. Te moo tey soog bu war a am kii di Manchester City ak Real Madrid tey ñoo war a jàkkaarloo 19 heures pile. Li stade yéen kaay moo ñu xamal ne kii di Real fag mu faywaat wala City fag mu jàllaat ci kawam, qualifié dem final. Te final ba nee na leen match yi du match caaxaan, xaru rayante jël coupe bi. Loolu moo tax ñu ne final doo xoolee fa kenn gagné si daal di mun a qualifié, ndax match bu metti la. Ñu buñ fa jógee, ñu ñëw ci soog bu war a am léegi léegi 19 heures daanaka. Kii di De Bruyne ba ci Karim Benzema mi ngi laajte ñoom ñaar kan moo si meilleur. Ndax kii di De Bruyne, boo xoolee mi ngi def ay jaloore, Karim Benzema dem même chose, mi ngi def ay jaloore contre Paris, def na ko ñëw triplé toogloo Paris, ñëw duñ déet bu ñëwaat def ko contre Chelsea. Kii di De Bruyne tamit léegi loolu la ñu xamal Record nee na kii di De Bruyne temps yi mi ngi doxal nice, naka ñëpp maytu, buñ ko maytuwul dina leen toroxal. Mu ñëw as nee na leen jëmbat leen fulla fayda, 180 minutes du caaxaan. Boo bëggee gagné dëgg, fa nga ne jëmbat fulla, jëmbat fayda, bu ko defee nga mun a qualifier ci final bu war a am France, ci Paris, capitale France bi la war a amee final bi. Nee na jëmbat leen fulla fayda mun kaa gagné. Te Carlo Ancelotti mi ngi koy wax, gaa yaa ngi koy tagg bi def interview naan Real ku ko xool xam ne équipe bu mag la. Bu ñu jëmbatee fulla, jëmbat fayda, dañuy éliminer kii di Manchester City aller retour yëpp. Wante kii di Real bu ko gëmee, jëmbat fulla, jëmbat fayda, 180 minutes yi da koy jouer, éliminer Manchester City, qualifié, toog di xaar final. Mu ne leen yéen a dem fekk ji te ñoom joué nañ lu mat six match, kenn kenn gañewul sa moom. Real gañe na ñaari yoon City, City gañe ko ñaari yoon ak ñaari match nul. Kon dalee woon ni ñoo tolloo doole ñoom ñaar. Buñ fa jugee, Marca yëgle na ni nee na leen kii di Modric, yow la ñuy yaakaar ci sa extérieur bi. Gis nañ tànk bi la fi def nekk extérieur bii ngay gis, yow la ñuy xaar nga wanaan ñu ko nag. Bu dee jinne nga dëgg, tey lañ koy doog a xam nag. Faag nga wanaan ñu ko comme ni ñu ko wane si match Paris, wanaan ñu ko si match Chelsea ba muy passe Rodrigo, Rodrigo di laal nank si camp yi. Mu ne ko balaa ñu koy xam dëgg-dëgg, faag ñu wan ñu ba xam tey jinne nga wala doo jinne. Loolu la ñu bëgg nga wan ñu ko tey si buñ demee City, nga wan ñu ko. Buñ fa jugee, Record yu Marca wax na kii di Rodrigo signé na si Real Madrid, waane siwagul. Bu saison bi jeexee la kay ñii di waa Real Madrid siwal ne am nañu joueur bu bees bu yor Antonio Rudiger. Buñ fa jugee, Marca ñëw na ko le si soog bu war a am Liverpool Villarreal. Nee na leen loolu ku ko xool xam ne du match bu metti la, ñaari Sénégalais yi ñoo kenn si finalu kay. Buñ fa jugee, ñu ñëw si Cancelo dafa blessé tey, match buy am du si bokk. Modou Walker ak kii di Stones, ñoom ñetti ñoon dañoo blessé. Waaye match latéral droite bi nag, ñu ngi xool kii di Pep Guardiola kan la war a teg ci latéral droite bi. Loolu la ñuy xool nii. Lu ci mënta am dinañ leen ci defaraatal vidéo ba ci kanam. Buñ fa jugee, ñuy ñëw ci sport mi ñuy xamal kii di Laporta mi ñu waxtaanal kii di entraîneur Barça di Xavi. Nee na leen déwén faak mu am lu mu bon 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 6 jours, bu ko defee dinaa mun a tabaxaat équipe bi ba mu baax a baax a baax. Loolu la leen xamal, nee leen déwén faak mu am lu mat 6 jours, benn bi min si gardien bu baax a baax bu mun lu muy def. Bu fa jugee, dem si défense bi, wut lu mat quatre défenseurs, ñaari milieu terrain ba si attaquant, benn attaquant wala ñaar rek, luñ si am baax na. L'essentiel nga tabax équipe. Moo tax Xavi di ko naan kii di des buggatuma si équipe bi, kii di Frenkie de Jong, boo deful nank waa Barça dañ koy jaay. Na ten xat da kaa bëgg, entraîneur Manchester City bu United bu bees bi da kaa bëgg. Boo deful nag ñii di waa Barça dañ koy jaay, 70 millions d'euros lañ ci laaj. Buñ fa jógee, ñu dem si Mundo Deportivo. Waxati na ko le, nee na Barça kañ la ñuy baax na Barça fu muy commencé soppeeku di baax nànk-nànk, nga gis saa gis muy daanu di daanu te duñ ko yëg. Moo tax mu leen koy wax ne yéen bii mooy trois fois ngeen di tegle défaite, te ba Barça sosoo ba léegi loolu musul am. Nga ñëw Camp Nou jàpp leen, dóor leen, teg ñuy tegle trois défaites mi ni doog a am si atum ren bi, musul am ba Barça sosoo ba léegi. Moo tax mu leen koy xam yeneen di daanu nànk-nànk te yëgoo leen di ngeen di def. Moo tax Mundo Deportivo bu mu fa jugee ne jëmbal leen fulla fayda yéen Barça.
Ngeen defaraat seen équipe bi, bu ko defee coupe yi ngeen xamee woon ak Barça bu njëkk woon dinañ ko xamaat. Mundo Deportivo ñëw na si Pep Guardiola, moo doon def interview di ne Real équipe bu mag la, ani kii di Karim Benzema léegi la si yaakaar, nga xam ne ni kii di Karim Benzema dafa mun lu muy def, attaquant bu mun lu muy def la. Ren mi ni doxal pour mun a jël lii di Ballon d'Or. Gars yi, loolu lañ leen doon andi ba si kanam ak kanam ak beneen vidéo. Dee leen ñuy jàppale di like, di partager, di abonné. Jaay.